Boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di ko tuubal ci mboolem suñu rëcc rëcc ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf. Di ko ñaan mu nangu ñu li ñuy jéemantu ci aw yiw te na mu toll moom Yàlla, te bañ a xool sunu manqué ak sunu matadi ak sunu doyadi ak sunu xeebu. Di ko sant ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam ci bind gi ñu bind def na muy ay doomu aadama, te mënoon noo def ci yeneen xeet yi, te lépp mu def ko ci coobareem. Te doomu aadama bu ne war cee cant, cant ko am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Gannaaw bañ ko tuubalee sant ko, ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, tey ñaan suñu Borom boole ñu jéggal. Di indaale kàddu Cheikh Mouhamadul Mountakha ak njabootu Touba gépp. Xëy na sama doom bi wax dana ci ñëw, mu Cheikh Mouhamadou Fadal moom Cheikh Ahmadou Rafahi. Famille bi, li sabab sama xamante ak ñoom mooy Mouhamadul Amin Guirassy. Suñu Borom dafa dogal nu ànd ci diine lislaam, jaare ko ci keppaaru Seyxinal Xadiim, àndin wu rafet, muy ay at yu bari, ñu nit am yitte, am pas-pas. Mouhamadul Moustapha mi ñu dem ba suñu Borom dogal kóllëre googu ñu dugg ci biir ak famille bi yëpp. Muy nit ñu am yar, di nit ñu am teggin, di nit ñu nangoo liggéey te jàpp seenu njàmbur. Kon loolu moo sabab sunu teew fii ngir ànd ak ñoom gunge sunu wayjur yi ci këram gu mujj. Këram gu mujj googu it, yaakaar naa ni li famille bi seere doy na sëkk ci mbaax, ci jikko. Sëñ sànq rek li nga wax, ëllëg yowmal xiyaam nit dana indi julli yu bari, dana indi woor yu bari, mën naa indi sarax yu bari, mën naa indi aj màkk yu bari, te fekk na loolu lépp suñu Borom mën na ko caa bañ a jéggale, ndax amaana bi mu koy def ngistal mënoon naa dugg, añaan mënoon naa dugg, noonu sa mbokkum jullit wala sa mbokkum doomu aadama mënoon naa dugg, yéene nit lu dul noonu mënoon naa dugg. Waaye benn yërmande bu sew rek nit suñu Borom mën na ko ci jéggal, jéggal bu sax. Am na benn nit Yàlla boo xam ne daf doon julli waxtu njolloor, jamono bi tàng jër, bi muy bind ci daa ji xalima gi weñ moo ci toog di naan, mu ne kekk bind tut bam naan ba màndi demal boppam. Ba mu dajee boromam laaj na ko lu baree bari ci lu mu doon jëf ci lu baax, loo defee ni moo tax ma dugal la aljana. Yim yim lépp suñu Borom wuyu ko ca. Te lam ko wuyu mooy xolub yërmaane boobu mu am ci mbindeefum Yàlla ñu di weñ bii rek. Mu ne ko ca xolub yërmaane boobu ci laay joggi ba tàbbal la aljana. Kon nañ yërmande ci suñu biir te Yàlla rek tax. Fii mu tëdd, fii soxna si tëdd, ñun ñi fi teew ñépp ku ne am na tëraay bii, te kenn du ko tëralal. Bu ci suñu xel jógul nag, ni ma ko waxee démb, suñu jikko dana rafet, suñu digganteeg suñu Borom dana rafet. Ñun ñii ci suñu diggante, li ci suñu xol yi danañ ko génne sànni ci biti. Kenn ku ci nekk melo mu mën di amee, daraja joo mën di amee, cër boo mën di amee, ci anam bu mu mën di doon, Yàlla ci jaam la ko defoon, jële ko ci jaam boobee def ko ci yow, ëllëg dana ko jële ci yow def ko ci beneen jaam. Mooy tax di teew ci yu mel nii baax na lool, di teew ci hôpital it baax na lool, di teew ci ay sëg it baax na lool. Ndax léeg-léeg lii ñun adduna bi dana waral ci ñun ñu bari dañuy fàtte lu baree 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 bare. Léeg-léeg hôpital bii wala hôpital bi nekkoon fii daan teg, am na saal yooyu boo ci duggee da nga dellu ci Yàlla bu baax, ndax loolu lépp da ngay xam ne lii coobare Yàlla la, te coobare yow yaa ngi dund ànd ak sa wér, ànd ak sa tal, waaye li des ci sa dund xamoo lan moo lay gaar. Kon ñun ñëpp ñu maase di bàyyi xel loolu yi. Kon noo ngi sant ñëpp. Monsieur le Premier ministre, ñoo ngi lay nuyu, sa membre gouvernement ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. Ngeen jot ñu suñu nuyoo ci président ak mbooleem jullit yi fi teew yëpp ak bokki dëkkandoo yi fi teew yëpp. Képp ku fi teew ngir soxna si, Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko Yàlla yërëm moom soxna si. Waaye ñun ñi fi teewee di ko gunge it, Yàlla na suñu Borom guddal suñuy fan, te wéral suñu yaram, te kenn ku nekk Yàlla dolli ko tawfeex. Monsieur le ministre Moustapha, noo ngi koy sant bu baax, suñu cantu bopp boo xamante ni ci liggéey bi muy liggéey fa nu nekk noonu di ko liggéey, wax naa ko ko dégg, lu ci baree baree bare xaaruñu ci état, te noo ngi cay jéem. Def nañ fa poste de santé, def nañ fa yeneen ak yeneen ak yeneen, te Yàlla rek tax di dimbali population bi. Waaye wàllu njàng yi bi mu ci accès ca dëkk ba, taxaw na ca taxawaay bu ràññee ko ràññee ko. Loolu lañ ko téye. Ñun dañuy téye nit bokk na ci jikko ju rafet ak nangoo liggéey ak nangoo jaamu Yàlla, te loolu gis nañ ko ci famille bi yëpp. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yàlla bi dara tëwut, Lii Yàlla nañ ko yeex a teewaat te Yàlla sàmm nu, aar nu, taxaw nu, dimbali nu. Ñun ñëpp ñu yéenante jàmm, di ko waxlante, di ko jëflante. Kenn ku ci nekk la mu bëggal boppam na ko bëggal moroom ma te Yàlla tax. Dund gi lu gàtt la, kenn ku ci nekk njëkkante ak ab jigam te xam ne suñu borom bi mu ngi fuglu ñun ñëpp. Li ñuy wax mu ngi koy xam, li ñuy melawoo it mi ngi koy xam, te fu mu doon ci nu nit suñu borom noppi na ci yow. Fi mu jaarale ci pépp ndox ba fi ñuy tëddee fii, lu mu namm ci jaam, benn jaam mënut a tere loola am. Lu mu namm ci jaam it, kenn mënut a tax ba kenn mënut a fexe ba ñoddil ko loolee. Ñu ànd ak gëm Yàlla bu wér, bu sell, te Yàlla rek a tax. Yàlla na Yàlla defal ñu rafet, Yàlla na Yàlla defal ñu rafet, Yàlla na Yàlla defal ñu rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.